Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mbokki jullit yi. Tey nag ñoo ngi fii ci jumaa yi Cheikh Seydi Aboubacar Sy, tabarakallahu, di waajal ayit bi. Ngeen gis Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy Ibnu Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin, tabarakallahu, mu ngi noonu jóge këram di dugg si ci ëttu tant bi jëm ci Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Mansour, tabarakallahu, na ko bàyyam ya daan defee. Tabarakallahu, mu ngi noonu dugg ci saalu Serigne Babacar Sy bi. Mu ngi noonu, gis ngeen ko di saafonteeg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak doomi Serigne Moustapha Sy Djamil yi, tabarakallahu, ak bokkam yu tedd yooyu, tabarakallah. Alhaji Jawhar Gay mu ngi noonu. Noonu la ko Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi daan defeek Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin. Alhaji Pate Diop ngi noonu, Habib bi gis naa ko fi, tabarakallahu. Serigne Abdou ak Seydi Mouhamadou Mansour foofu lañ daan daje, àndandoo dem ci seen xabru baay Serigne Babacar Sy, tabarakallahu. Tey bi ñu fekk ji seen bàyyu tedd ya, tabarakallahu, seen doom yi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amin, ànd koog Cheikh Ahmed Tidiane Sy Ibnu Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, tabarakallahu, ak doom yi Serigne Moustapha Sy Djamil jooju, tabarakallahu, daan ko def na ko seen maam yi daan defee. Tey nag ñu koy def na ko seen baay yi daan defee, tabarakallahu, ndax mujjewunu poussé bi mu réer. Mam Boucar Loum ngi noonu, gis naa Serigne Cheikh ak Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko nuyu. Mam Boucar Loum nag mag mu baax la moo xamante ni dafa nekk ci daara ji, tabarakallahu, yar leen, di ko baax, di borom xam-xam, tabarakallahu. Mbokk yi, mi ngi noonu, Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Tey nii la ñu waajalee julli iid bi fii ci ëttu Cheikh Seydi Aboubacar Sy. Ñu ngi noonu nag àndandoo jëm ci fi nga xamante ni mooy ca xabru ba ci seen maam Seydi Aboubacar Sy, di waajal li nga xamante ni mooy julli gi. Mbokk yi, mu ngi noonu di wax ni woor nañ ci jàmm ak salaam, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, tabarakallahu. Yàlla def ci réew mi jàmm, defal nu ay xéewal, def na ay milliardaires yi Seydina Muhammad. Mbokk yi, mi ngi noonu, Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Mansour mu ngi noonu ànd ak Serigne Moustapha Sy Al Amin. Ñu ngi noonu nag taxaw di julli seen ñaari rakka, tabarakallahu, ci xabru Cheikh Seydi Aboubacar Sy borom bone kaare bi. Mbokk yi, noonu lañ koy defee at mu jot, tabarakallahu, nga xamante ni bu ñu àndandoo Serigne Mouhamadul Moustapha Sy jóge këram, fekk Cheikh Ahmad Tidiane Sy jóge këram, ñu dajal ci saalu Serigne Babacar Sy bi, ñu àndandoo ñoom ñëpp ñëw ci seen xabru maam bi, tabarakallahu, na ko Serigne Abdoul Aziz Al Amin ak Seydi Mouhamadou Mansour borom daara yi daan defee. Tey noonu lañ koy defee, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ñaan ci weeru koor Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke yonent bi. Yàlla sàmmal ñu njabootu Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy gi, Yàlla sàmmal ñu ñi nga xamante ni ñooy taalibe yi, yaay defal ñu jàmm, defal ñu ay xéewal, lépp lu ñu ñaan ci koor gi Yàlla dimbali ñu ci barke yonent bi. Mbokk yi, gis ngeen ko, mu ngi noonu, fidèles yi ñëw en masse, tabarakallahu, kenn ku ci ne ñëw di def ci sa farata, tabarakallahu, ndax li nga xamante ni mooy, tabarakallahu, sàmm seen wëllëre ak digganteem ak seen digganteeg sax Seydi Aboubacar Sy. Moo tax gis nga fidèles yëpp danoo ñëw en masse, tabarakallahu. Loolu nag mbokk yi, mënuñu ko bañ a ñëw defal leen ko, ndax tabarakallahu di wax ni képp koo xamante ni rek, tabarakallahu, taalibe Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nga, jullit nga, taalibe Seydina Muhammad nga sallallahu alayhi wa sallam, wala ngay taalibe Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy, ñu ngi lay ñaan nga abonné ci compte bi Mame Ndokh TV. Lu xewati Tiwaawan rek nga yëg ko. Mbokk yi, mi ngi noonu, chaîne bi ngeen xamante ni moo leen di jox li aju ci kaw xadara bi, tabarakallahu, ci yu baax nga xamante ni du dugal mukk lépp loo xamante ni par exemple lu bon la. Alxaaji Mbengue Diop du ko dugal. Maa ngi sant ñëpp, di ñaan yëpp, Yàlla na Yàlla ñangu ñaan yëpp ci barke.